Internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu daal di ñëw ci baptême bi nga xamante ni ki ko woote moom mooy Babacar Seck. Tey muy ngénte doomam bu jigéen. Ma toog ak madame Seck. Madame, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la ndokkalee tey ci sa doom ji nga xam ne dañ koy ngénte.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di leen delloo seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp nag, internet yëpp. Franchement, kontaan trop seen présence.
Madame Seck, tey ñuy ngénte sa doom bu jigéen.
Waaw, ma kontaan ci loolu nag, mu doon mbégte, macha Allah. Kontaan naa si trop ndaxte lu ma doon ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko, donc mbégte rek laa ci am, waaw.
Mooy sa taaw bu jigéen?
Waaw, mooy sama taaw bu jigéen.
Nga wala ñaare?
Non, aaw bu këram.
Ba tey ñu ngi lay woy nag.
Aaw bu këram Seck.
Madame Seck, balaa ñuy ñëw sa relation ak sa jëkkër, sànq dañ la gis ba nga jógee salon ñëw, sa jëkkër taxaw ngay jooy, lan la?
En fait, émotion la rek, mbégte, bànneex, lépp a boole franchement. Rawatina nag bi ñu tuddee ki nga xam ne mooy sama waajur bu jigéen, nga xam ne tey amaana fii ma nekk amoon na fi wàlla. Waaw, macha Allah, bu ñu ko tuddee te new fi, may bés ba ma am bés bu mel ni bu doon sama sago, bu ma gëstoo gis ko. Waaye ndax dëgg neex Yàlla, new fi, waaye ki nga xam ne mooy taaw moo ñu féete ndey ñun ñëpp, ba tax na buñ ko tuddee rek day am lu jóge ci sama xol lu sori, moo tax du ma bëgg sax di ci wax, waaw.
Lu tax seen relation la?
Waaw, relation bu spéciale la woon moom, pour dire vrai. Mu def ko ci ñun bu muy dund, mu génn àdduna def ko ci, bàyyi ko ci suñu biir. Ñun ñu neen la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku gëstu gis sa morom. Mu jóge ba Angleterre, dagg itteem yëpp, ñëw taxaw taxaw taxawaayu ndey. Donc c'est trop fort pour man, mënuma émotion boobu, mënuma ko mis franchement. Waaw, mënuma ko maîtriser.
Alors tey boo ma doon wax tey sa relation ak sa jëkkër, ndax gis nañ complicité bi nga xamante ne am na ci seen diggante depuis sànq ba tey, mi ngi lay jàppale ci wet bi, parce que xam na ni da nga xaw a sensible quand même. Tey sa relation ak sa jëkkër?
Waaw, sama relation sama jëkkër nag moom, dama koy sant, macha Allah, di ko gërëm, di wax ne sañ naa yëkkati sama loxo ca kaw ne ma am naa jëkkër yi gën ci jëkkër yi, ndax uuf na ma, yiir na ma, bëgg na ma, respecté na ma, xam na may kan. Giiru ma dugg ci loxoom ak léegi aw ma dara lu ma naqari franchement. Waaw, kon ma moom dama koy ñaanal rek, di ko bàyyi ak Yàlla. Mi ngi dëkk ci di ma teral, mi ngi ma fonk, mi ngi ma respecté, malgré que nag ku ne xam ne vie artiste, c'est pas évident, c'est pas facile du tout. Mais mu nekk nit koo xam ne nit ku dëggu la, du waxantu, du defantu. Man ñii plus de 3 ans ñu ngi ànd ma ak moom, musuma gis ci moom dara lu ñàkk fayda. Rawatina nag ma nekk ak moom bientôt 2 ans, wax dëgg neex Yàlla, mu taxawu ma fépp nag. Dëgg neex Yàlla, wéetu ma benn yoon. Lu mu am mi ngi koy bokk ak man, xam na may kan, bëgg na ma, respecté na ma. Donc moom dama koy ñaanal rek, di ko bàyyi ak Yàlla. Mënuma wax ci moom, c'est trop fort. Waaw, nit ku ma bëgg la franchement.
Waaw. Bu ñu ne sëy ak artiste yi yombul, est-ce que yow loolu da nga koy?
Waaw, c'est vrai que c'est pas facile du tout, pour dire vrai, c'est pas facile. Donc pour nga sëy ak artiste, foog nga am contrôle, foog nga am maîtrise, foog nga am compréhension aussi, parce que li nga xam ne seen liggéey la, amuñu heure, dañuy dem à n'importe quelle heure la ñuy ñëw. Donc booy man bi may engagé wu di dugg ci moom, xam naa ci li ma doon dugg lan la, parce que nit la koo xam ne nii amul jot, jotam bariwul. Waaw, mën naa toog une semaine, 2 jours ma ko gis ci studio dafa am. Waaw, c'est pas facile du tout moom. Naa koy toog rek muñ te Yàlla tax, waaw.
Te nag mbokk yi, na ngay bàyyi xel kilifa.
Li ma koy wax daal bariwul.
Man li ngay wax
Mooy que maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal ñaanu xol. Mënu ma wax lépp nag, waaye moom xam na, man xam na, te mbokk yi fi nekk jege it xam nañ fi ma toll ci moom. Kon dama koy ñaanal rek, waaw, lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla mën ko, te Yàlla ma Yàlla bàyyi ak moom. Waaw, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak sama borom kër, loolu rek laay ñaan pour dire vrai, waaw.
Mais dafa am benn tristesse boo xam ne xaw nañ ko nemmeeku sa kanam, lan la?
Non, dara, c'est juste que waajur bu jigéen dafa fort, c'est juste ça. Aw ma leneen, amuma fi dara lu ma naqari, du dara lu may dund. C'est juste que day baax soo amee bés yu mel ni boo gëstoo gis sa waajur bu jigéen. Waa, xam nga, c'est juste ça daal, mais du leneen, waa.
Dafa am complicité bu nekkoon seen diggante, parce que da nga bëggoon tey mu fekkee li ni mel, fekkew.
Waaw, fekkeewul njëriñu doomam yi, xam nga, lekkul dara ci ñun. Franchement, yombul daal, yombul. 23 ans ak 23 ans déjà, c'est pas facile nga dund saa yaay. Waaye nag sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ku mel ni taawu kër gi, muy Aji Soxna Jaañ, macha Allah, chéri Khalifa Fall, sunu taawu yaay, féete ñu ndey, féete ñu place su baay, xiifuñu, maruñu, reflewuñu, wax dëgg neex Yàlla.
Wax dëgg neex Yàlla, moom dama koy ñaanal moom Jaañ naa di ko bàyyi ak Yàlla, ndax mënuma koo fay ay jëfam. Yàlla mi am fay, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax gis nañ ni ñu taxawoo ñu njabootam. Day wax sax ne ñun njabootu yaayam ñoo ko gënal ay doomam, te wane na ko, jëfe na ko, àdduna gépp xam nañ ko. Donc moom dama koy bàyyi ak Yàlla daal, wax dëgg neex Yàlla. Dina wax ne kontaan, merci à vous aussi, c'est vraiment gentil, merci.
Madame, madame, madame. Sa yaay yi la ñu jooy te noppeeguñu. Aji Jaañ ngi nii. Jirim jooyu, bàyyi jooyu, dina la woyal ba mu neex ma, dara du ko dindi. Kii mooy sa yaay, moo la sagal. Kii mooy sa jëkkër, moo la sagal, moo la jàppale. Ma ne ko di tey jii, ne ko di tey jii, sa noon du nelaw. Xoolal, doom day tontul sa ndey, yaa tontul sa ndey. Wax leen aawa yegg si na. Bilay, sa baay a njëkk a teg, moo njëkk a tabax. Sa baay taalibe Serigne Saliou, borom ñu jàpp ndal xam nga dara lu jëm. Dina la wéyal ba mu neex ma, dara du ko dindi. Ñu ngénte ko, ñu ngénte ko, ñu ngénte ko, ñu ngénte ko, ñu ngénte ko. Kon teeral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Lii la Yàlla dogal, bu nangu la Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ñu ngénte ko, ñu ngénte ko. Bilaay, réew mi doo fi ñaaw. Lii la Yàlla dogal, bu nangu la Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ñu ngénte ko, ñu ngénte ko. Xoolal Aji Jaañ sa mag, mag du échec, moo mag du échec. Borom Angleterre, mag du échec, mag du échec, mag du échec. Bu mag échec ay rakam échec, mag du échec. Ana ñu ko bëgg? Xam ngeen ku ñu woo. Xoolal ki may bëggal, kenn du ko laaj. Bilaay, ki may bëggal, kenn du ko laaj. Ñëpp a ko xam ci baax. Aji Jaañ, jirim jooyul, bàyyi jooyul, yaa sagal sa ndey.
Ñaareel awa nga yeb yeb ko seet soo ko yebee di nga xam ne roi bi moo fi moom. Avancé, avancé, xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Taw de échec, taw de échec, taw de échec, bu taw échec ay rakam échec, taw de échec. Xam ngeen ku ñu woo? Siri Khalifa la ñu woo.
Maa ngi ziar de.
Ah. Abi Diagne. Laaj leen ma fu may bëgg a dem, laaj leen ma fu may bëgg a dem, fu may bëgg a dem. Abi Diagne kooku doy faju faju ba mu neex ma dara di ko dindi. Xoolal aji, nee leen aji. Ali mooy borom italiano, moom mooy sa mag, moom mooy sa mag, mooy taw di échec. Li la Yàlla dogal, ku nangu li Yàlla dogal, doo sonn, soo xol di jeex. Yaa leen jàppale, yaa leen sagal, lii la Yàlla dogal. Séeri day xadi, lii la Yàlla dogal. Awa yaay, awa yaay, awa yaay, yaay suñu awa yaay, suñu yaay, awa yaay. Fallu ah aya soo koy dëkk ku dimbale ndeyam, ku sagal ndeyam, sama ñaar ma dem ku yaay soxna benn mooy Fallu. Sëñ Fallu li ñu defee bila yoroo du koy jàpp jàpp na réew yëg nga ko yoroo du koy jàpp. Ah aji jaay sama yaay soxna benn xoolal dina la wuyul ba mu jeex ma dara du ko dindi dara sa ndey ci digg réew mi dara du ko dindi. Bax yaay bax baay bax si sa bopp boo ma ko gëmee ba ci xa teraanga xam na sa bopp yaay yoon ko xoolal ba ma ñëw ci kër borom bul ndax dafa añee du faree ma doon lu tuuti nekk ko xoolal ma di fa yëngu.
Mais lii mbaa jàmm la. Maa la ko wax rek. Ma dolli. Xam nga dama ko nopp nag.